Balaa ñu jox président Pape Diouf, yaakaar naa kii moom kenn du leen ko présenté. Dañ ni woon tey pour gàttal, ñaari nit ay wax, muy ñaari ñii. Modou Lo moo ne nañ ci dolli ñaari jigéen. Kii nag bu fi ñëw ba dem te jëkkatiwul kàddu, ndax yaakaar naa combat bi mu taxawee, man daf ma woo ni ma dama bëgg def benn comité boo xamante ni dañuy yore lépp loo xamante ni bii lay jëm ci wàllu combat yi. Ma déglu ko ba mu pare, mu ubbi benn comité organisation open press. Moom noonu la ko tuddee woon, n'est-ce pas Khadim? Ya organisation open press, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Moom mii ngeen di gis ni Khadim Gadiaga mooy président Rock Énergie. Yaakaar naa Modou du toog, Khadim Gadiaga toog, ñu ñëw wax ba jóge fi te Khadim Gadiaga waxul. Kon yoon la ñu jox ko kàddu. Bisimilah, sëñ Khadim.
Waaw, sëñ Pape, ma ne ko sëñ Pape, man de dama waroon toog rek déglu sax, ndax vraiment ñëwoon gis leen rek, ndokkale leen moo ma indi, parce que dafa fekk may ndokkale ñi nga xam ne gis naa leen ñu sonn lool ci làmb ji. May woo Sa Touba léegi di ko félicité, mu ne ma tey ngaa taal sa oto nga ñëw. Sa Touba bi mu ñëwee moom lañ bëggoon jox kàddu, mu ne ma doo fi nekk may wax sa kaw. Donc loolu cër la, waaye nag dama leen di masaw yéen yëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla mi nga xam ni moom lañ doon ñaan di ko dagan, moom rek moo yor ndam, moo ñu may ndam, di ko sant bu baax, di leen masaw coono yi nga xam ne yëpp daj ngeen ko fi. Fu suñu mbégte toll ak cant mënuñu leen koo béral, ndax kawe na suñ njort. Li may def rek mooy féliciter fans club bi, mais dama ciy jiital bu mag bi nga xam ne mooy génération xarañ, ndax génération xarañ ak man dañu am histoire. Damay wax ni 2014, 2013, 2014, Yàlla dafa def may dem élection locale, Modou bëre war a bëre ak Eumeu Sène. Foofu laa leen nawee. Bi ñu ñëwee boobu, Libaas moo nekkoon président bi, ànd ak Seydi Lay, ànd ak Mot Sarr mi, ànd ak Mot Fall, ànd ak yaakaar naa Pape Fall. Pape Fall, am na keneen ku ci bokkoon koo xam ne dama ko ràññee woon lool. Ñu ne ma dañu bëgg foo xam ne dañ fay réunion di waxtaanee Modou rek la ñuy waxtaanee, duñ fa waxtaanee politique, duñ fa waxtaanee dara. Te gis nañ ni boobu nekk guma sax président Rock Énergie, nekkuma secrétaire général Rock Énergie. Ma ne leen ñëw leen sama siège ngeen fi réunion. Ma ne leen fii daf leen ko kon seen kër Moussa. Ma ne leen saa yu leen neexee, boo leen ma fekkul, laaj leen caabi ji ngeen réunion. Mais lu ma yéemee noonu musuma koo gis. Looloo tax ma am respect, am yëg-yëg ci ñoom, am ñeemante ci ñoom. 6 mois la ñuy réunion combat boobu, duñu toog chaque mu quinzaine boo xam ne ñëwuñu réunion bu am discipline. Damay toog parce que sama bureau ak salle de réunion bi vitre moo doxoon ci diggante bi. Parfois bu ma ñëwee fekk ñuy réunion, damay jaar ci ginnaaw dugg ci bureau bi toog di leen xool. Waaye saa yu ma toogee di leen xool, réunion bi dañ koy teg ci pragmatisme, teg ko ci discipline. Dinañ fa réunion ba jóg, doo dégg nit wax. Donc loolu moo tax ma ne dañu am ak ñoom histoire. Ñuy ñëw, gan yi di ñëw, ñu ne dañu bëgg fu ñu dalal gan yi ci veille combat bi. Li ma lay wax ni ay jaat Modou tëbul rek, ñoom génération xarañ lépp yomb ni Modou ñëw, lu ñu wax Modou ànd ceeg ñoom di leen jàppale, parce que loolu il faut ñu leeral ko nit ñi ñu xam ko. Waaw, dëgg la, libaas, waaw, libaas a ngi nii di laay. Ñu war a dem làmb ja, parce que làmb tëbul tëb rek neex, Modou tëbul tëb rek nekk roi des arènes, te ñu bari ñu ngi wax di bàkkaar, xamuñu ci dara. Donc mais kii jaral nañ ñu muñ. Bu ñu toogee, libaas mii moo ñëw ne ma ah, war nañ préparer làmb ji, dëgër na de. Ma ne ko lépp luy kaar dinaa ko jël. Keroog xaw ma lu ñu jël mën na plus de 20 wala 30 car yoo xam ne Modou mi yeewu ko, avisé wuñ ko. Ñu rangale ko ci parking boobu, toggee foofu añ. Ñu dem ba ay 11 heures midi, ñu ne Selbé Ndom dafa ne Modou dañ koy daan. Jigéen ñëpp kenn nangootul togg.
Ma futteeku dem sol sama blouson, jiitu ñëw taxaw ci diggu làmb ji. Àjjuma la woon jour boobu. Donc nag loolu dafa doon loo ay histoire yoo xam ne dama ko garder ci yéen. Ma leen di sant bu baax. Ñun amuñu seen fay. Parcelle Sénégal la amuñu seen fay. Ñu leen gën a discipliné ci fans club amul ci Sénégal. Ñu leen gën a yaru amul ci Sénégal. Fu Modou war a dem, yéen a ngi koy demal ci tànkam. Lu mu war a dox, yéen a ngi koy doxal ci tànkam. Te kenn déggu leen ci dara. Lu mu leen jox ak lu mu leen joxul, kenn xamul. As gor noonu lay mel. As gor du jàmbat, te gisuma leen ngeen jàmbat. Donc nag li ngeen defal suñu rakk ji, defal ko le roi des arènes, ñun am ñu seen fay. Di gërëm tamit ñi nga xam dañ jógee Gambie. Xam nga am na ñu jógee Casamance, am na ñu jógee Tamba, am na ñu jógee Ourossogui. Foofu moo gën a sori Gambie. Mais xam nga lu tax ñu fonk leen? Parce que da ngeen jóge état ñëw ci état. Da ngeen jóge état ñëw ci état, bëggu leen dara lu dul Modou. Mais nag ki ngeen bëgg dafa jar a bëgg. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Ndax démb rek dafa doy sag. Démb dafa doy sag, dafa doy ay félicitations. Man du ma ne nit Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko de. Mais nee naa, ah, ñun dey àdduna dañuy ñaan Yàlla rek guddal sa fan Modou, ñaan Yàlla tam nga continuer di bégal. Waaye nag mbër mu mel ni Modou Lo dootul am ci histoire làmb. C'est fini, c'est fini. Parce que nag, waaw, parce que nag làmb ngoro koy def, làmb ngar mi moo koy def, làmb ngoro koy def. Ñun dañu ànd ak moom bu tout tànk ba niñ toll, ñu xam ko ci côté bu ne. Waaye démb làmb ngar mi la woon, làmb jom la woon, làmb fulla la woon. Waaye sagal nga ñu, sagal nga képp ku ànd ak yow. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla gën la dooleel, Yàlla delloo leen ci jàmm, ngeen ñëwaat fekkaat fi ay ndam. Roi des arènes, boo gisee xale yi ñeme ko nii di ko xëccoo, yow yaa tax. Parce que roi des arènes mastodonte moo ko doon jël, ku pesé 130 kilos wala ku pesé 140 kilos, wala ñu ne da ngaa bokk ci famille mbër, wala da ngaa nekk écurie Fass wala écurie séeréer. Waaye yow, ñun Parcelles suñu ñemee roi des arènes, yow yaa tax. Suñu ñemee Siteu, yow yaa tax. Man keroog samedi bi ñuy réunion, wax naa la ko, ñu toog ñuy reer, ma ne la Modou, làmb ji dama see wax a wax a wax a wax a wax, jël ci ay engagement, te engagement yi ma si jël yëpp reer ba ci yàgg, ma ne la ay engagement yi ci jël yëpp, sa ñàmbaar rek a tax ma jël ko. Rek wax naa fu ne, dem naa fu ne, nga ne ma day baax. Waaw, jël lépp delloo suñu borom. Yàlla na la Yàlla gën a dëgëral. Vraiment cant yi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. May gërëm Sa Touba mi, ma bëgg moom it ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Parce que Yàlla day fay xol. Gis nga nit nee na ñaan, mën nga mën ñaan lool te sa yéene du yegg, ñaan nga bañ a ñaan nga tag. Waaye mën na sa yéene rafet, loo ñaan Yàlla nangu. Sa Touba ñaari combat yi yëpp yii ñëpp bu ñuy teg cumikaay day fekk man ma ñëw ma sàkk cumikaay fu ñuy teg. 1 heure laay, 2 heures laay dem làmb, ñaari làmb yi. Waaye saa yu duggee làmb ja, képp ku tiitoon wala sa xel demoon, sa xel dikkat. Jàmbaar ñi lay wax nag dañ laa xamul. Man xol laay jugé doomu aadama, parce que dara yéemuñu. Alal day jeex, dund sax day jeex, mais xam nga loolu jeex lu baax. Waaw, lu baax ak ngor gi ngay jéem Modou te xooloo ci dara, dégg ci lu ne, Yàlla na la ko Yàlla fay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw, yaakaar naa ne.